Information confirmée. Kon Bara Ndiaye moom yi nekk ci liste nationale bu Pastef, ñu wax Bara Ndiaye commerçant, kon mooy Cheikh Bara Ndiaye, moom la ñu kon investir foofu, moo occupé 23e position bi. Kon Cheikh Bara Ndiaye di doomu daara vraiment itam di fierté ci ñun ndongo daara yëpp, ñu investir ko vraiment, loolu moom honneur dëgg rek. Ñun ñu ngi koy ñaanal ndam, suñu borom defal ko ci li mu bëgg na. Jàpp naa ne kàddoom am na solo ci Assemblée nationale. Kon fu ma di nekk rek, ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñaan suñu borom Yàlla defal ko ndam. Kon Cheikh Bara Ndiaye officiellement investi sur la liste nationale Pastef, mu jël 23e position bi. Information confirmée, am nañ ci gëstu ba am ci lu ñu ko dëgëral ak des sources yu si.